Thialé nekk na koo xam ne kenn dootu ko présenté Sénégalais yi nag, ginnaaw sax ba ñu ko tëjee moom ak ñi mu àndal. Démb nag taxaw na ca fa ñuy woowee chambre criminelle bu Dakar di wuy ji ci leen doon tuumaal. Bokk na ci association de malfaiteurs, sàcc goo xam ne dañu koo déggoo ak it loo jël li nga xam ne moom mooy arme daal di koy utiliser. Mamadou Mansour Diop, ñu gën koo xam ci Thialé, démb taxaw na wuy ji ginnaaw sax ci atum 2015 bi nga xam ne nag dafa rëccoon ci kaso bi ak ay braquage yoo xam ne defoon na ko. Ñett ci ñoom bu ñu moytuwul rek daan leen tëj seen giiru dund. Ay bandi dañ leen dippee ñoo xam ne nag mënoon nañu baax la ñuy def. Mamadou Mansour Diop Thialé moom nag gis nañu ne wax nañu ne nag moom dafa nekkoon koo xam ne rek dafay def fitna ci wàllum agression ak yu nu mel. Moom Thialé ña nga xam ne nag daal nañuy ànd doon nañu wax ne nag fii ci Ndakaaru tiitoon nañ leen bu baax a baax, ndax fépp foo xam ne rek taxawoon nañ fa dañu fa def ay defu ñaawteef. Démb moom ak ñi nga xam ne dañoo jàpp nañu doon liggéey, bu ñu rek moytuwul daan leen tëj seen giiru dund, ndax ñi ngi leen di toppee association de malfaiteurs, vol en réunion ak violence, utilisation d'armes, boole ceek oto boo xam ne moom lañ daan rek utiliser. Ci loolee nag bokk ci leneen loo xam ne dañ ne dafa am kuñ doon waaj a faat bi ñu leen jàppee ci atum 2013 ngir mbir yooyu. Ca 2015 nag la ñu daal di rëcc ca maison d'arrêt ba ñu leen rek defoon. Ginnaaw sax dañ ne rek am na ñenn ñoo xam ne ñoo leen jàppale woon, waaye waxaat na li taxoon mu def loolu, te it àdduna ci wàllum agression bi nga xam ne nag daal nañ ko koy tuumaal. Jamono joojee gis nañ sax doon nañ leen seet. Ci loolee nag la wax sax ne moom ak juróom benn nit ñoom ñoo àndoon. Ba ñu ko dégloo, la mu ca wax rek mooy ki nga xam ne moom mooy Ahmed Ndiaye, ñu gën koo xam ci Vieux, Mouhamed Sané, ñu gën koo xam ci Naes, Oumar Sow, ñu gën koo xam ci Bili, André Mendy. Ñoom ñeeñee ñoo defoon rek boobu la sàcc ci Ndakaaru fii ak ci banlieue bi, waaye nañ doon yore ay armes blanches, yore it ay scooter yoo xam ne daf leen daan rek mën buñ leen bëggee jàpp ñu daal di dem rëcc. Gis nañu sax ne moom ba mu rëccee dafa demoon ca Petit Mbao, ca la xamante nag ki nga xam ne mooy Ibrahima Konaté, ñu gën koo xam ci Khalil, waaye it Omar Ba, ñu gën koo xam ci Omar bu ndaw. Bañ leen seetee lu ci yàgg gisuñu leen. Ci loolee sax lañ leen tegee loxo, waaye nag ba ñuy defaat li nga xam ne moom mooy reconstruction des faits, loolu it daal nañu ci dellusiwaat. Ñu tuddee leen bande d'agresseurs. Ahmed Ndiaye, ñi koy woowee Vieux, Mohamed Sané Mile, Omar Sow ak André Mendy, ñoom ñooñee wax nañu Ndakaaru ak banlieue def nañ fii di mucc ayib. Ba ñu dégloo ki nga xam ne mooy Ibrahima Diallo, ñu gën koo xam ci Khalil, moom wax na ne nag moom ak Mamadou Mansour Diop ñoo daan def lu ni mel, waaye it wax na sax ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee, ba waxaat li nga xam ne moom mooy ay trafic de drogue yoo xam ne doon nañ ko def. Alex Mike Odé nag moom it sax daal dinay wax li nga xam ne boole nañ ko ci tuuma yooyee, waaye identifié woon na it ay jigéen yoo xam ne ñu nga tudd Koumba Diouf ak Ndeye Dégène Guèye, bokk rek ci ñi nga xam ne dañu ne ñoom ñooñee ñoo doon bokk liggéey bi ñu doon lef. Waaye Mamadou Mansour Diop gisoon nañu nag daal nañ ko woon jàpp ndax rek dafa bëggoon am ku mu faat, waaye it pistolet bi nga xam doon na ko waar tiire ay takk der yoo xam dañoo nekkoon ci seenub liggéey. Ak lu ci munti am daal, Thialé ba mu duggee ci commissariat central wax na ne loolee règlement de compte rek la, te procès verbal bi sax moom signé wu ko woon. Man leen di toppee association de malfaiteurs ak li nga xam ne mooy vol en réunion commis avec violence et usage d'armes ak moyen de locomotion. Mamadou Mansour Diop, ñu gën koo xam ci Thialé, daal dinay dellu siwaat ci li nga xam ne wax na ko, waaye loolu waroon na ak rek ba ñu ko njëkkee déglu li ñuy woowee enquête préliminaire. Moom nee na rek ci atum 2015 la rëcc ci kaso bi, mu tombé woon nag bésum talaata, dafa attaqué woon garde yi, ci la rek demee, waaye amul woon benn arme boo xam ne téye na ko. Ba mu génnee ca kaso ba, taxi la jël, daal di sax nëbbatu woon na ba 15 heures foofu la ca Rëbës. Ci noonu la génnee dem fi nga xam ne mooy Parcelles Assainies, ut fa benn nekk boo xam ne daf ko luye woon, waaye nag amul kenn koo xam ne daf ko héberger, comme rek ni ko procès verbal d'enquête bi waxee. Lu jëmit ci crime yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam, Mamadou Mansour Diop nag ma ngay accusé élément yi nekk commissariat central ne rek dossier boobu rek la ñu ca bind, loolu amul digganteem ak élément yu commissariat central ak moom. Loolu nee na règlement de compte rek la, lu leen arrangé donc la ñu bind ca procès verbal boobule. Ñaar ñi nga xam ne dañu ko tuumaal ne ñoom la ñu àndaloon, mu mel ni Mohamed Sané ak Amath Ndiaye, ñoo nit jugé woon nañ leen, tëj leen 20 ati kaso yoo xam ne chambre criminelle moo ko defoon ndax dossier boo xam ne wàllum faat la woon. Ñoom nag bañ leen dégloo ci audience boobule, ki nga xam ne moom mooy Mohamed Sané ak Amath Ndiaye daal nañ rek teggi tuuma yi nga xam ne teg nañu ko seen kaw, ne loolee ñuy wax dara daal daabu ci am. Maître des poursuites di procureur ba nag la mu wax rek boo ñi leen nañ leen tëj ci réclusion criminelle à perpétuité, maanaam seen giir dund.
Waaye ki nga xam ne moo fa représenté procureur bi wax na li nga xam ne ñi ngi koy toppee ñooñee lépp am na, nañ leen rek daal di tëj. Waaye ki nga xam ne Mamadou Mansour Diop nañu ko rek acquitté ci li nga xam ne moom mooy tentative de meurtre, maanaam doon waat am koo xam ne daal dina koy faat.